Waaw, boo ñëwee incha Allah dinañ jokkoo bu soobee Yàlla ci sunuy cabinet privé.
Alhamdulilah. Lu ma leer.
Ah, mbirum voyage.
Kañ Kono ba
Waaw, mu xaw a am tuuti ndëgëndiku ngay ñaari xel ca mbir mooma. Nee na peere dàll yi nga ciy ut, mais dàll yi na weex. Waaw, dàll yi na weex, nga nit di romb nga dab ko, sarax ko dàll yi.
Allo. Waaw.
Incha Allah yoon wa dina taxaw, te bu taxawee dina baax.
Kii de ki ma war a jox dara yi.
Kayit dina génn sa loxo, kayit dugg.
Allo.
Juróom-ñaari papier marabu, juróom-ñaari sondel, nee na mooy saraxam, góor nga koy jox.
Allo.
Waaw, buntu beeg mu yaatu am ci incha Allah.
Moom mu ngi fi sax, mais nee na joxuñu ko dara.
Moom
Kenn yaakaar ci
voyage bi ak sëy bi.
Kan di nekk fi de.
Sëy bee njëkk a taxaw, sëy bi moo njëkk a taxaw ci kaw gàllaaj.
Moom tamit nekk fi, gisuma ko.
Mu ne sëy bi boo ci dugalee gàllaaj, incha Allah buntu mbég dina ca taxaw incha Allah.
Waaw, Ablaye Géwél
Ñu xibaar la ko, génne benn ndabu laax nga saraxe ko.
Waaw.
Waaye dox ci gàllaaj bi ba pare nag. Waaw, boo ko ci doxee dina baax incha Allah.
Ok.
Waaye na nga wattu it sa moroomu góor taxawal lu mel ni wor ci yow. Waaw, na nga ko ci moytu, ndax yow ci sa bopp dangay dem ba yaakaar mu yàqu. Waarum xaalis la. Waaw, wor yi taxaw na de. Waaw, mu ndax ub na sa bopp fi mu ne, ub na lool sa bopp, waaye na nga dox mbirum ñaan gi rek. Boo ko ci defee ci kàttanu Yàlla, Yàlla mën na laa dimbale ba tax ba yëpp yëpp ubbeeku incha Allah. Jërëjëf, jaajëf ko baax. Waaw, na kaneen ñëw woote ci 88 628 04 14. Allo, salaamaaleykum. Ku baax, maa ngi ziar, di leen balu àq, di leen baal àq. Yal nañu Yàlla boole baal, ñu fekkee ko déwén yu bare bare bare. Yàlla may ñu ci wér ak wérle di daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaata at nga am? 32 ans, 32 at. Waaw, nga bëgg a leer. Bismillah, soxna ñaaña moo lay seetal. Mu taxawal nag ngoro gu taxaw ci sa kanam, waaye jigéen wax ak yow mën la ci kaw kàddu. Ngay waxtaan ak góor goo xam ne dangaa ëppanteeg moom wax joo xam ne mu ngi indi mbég ci yow. Ndax dañ la koo jox, di nga fexe ndabal cangat li pour yow ci li nga xam ne moo ut sa bopp. Nee na boo ko wutee mbég rek moo ci am incha Allah. Taxawalit buntu wërsëg bu yaatu macha Allah ba tey ci yow, ca la nga xam ne danga ko doon ñaari xel te mu ut sa bopp te muy ubbeekoo mbég. Toogaay donka sigi ba tey ci yow, waaye defi téléphone ma këyit goy jot. Waaw, buntu wërsëg bu yaatu di ci am. Nee na juróom-ñaari kayiti marabu, juróom-ñaari sondel, mu ne mooy saraxam, góor nga koy jox. Waaw, mu ne nga jot kayit ga, mbég mu yaatu am ca. Mu ne fit jotaayi waxtaan, ñaari góor ak benn jigéen ju mag. Mu ne wax ju dul dañ, kilifa gu góor ga gàddu téléphone anteeg jigéen, wax ak moom wax ju d'accord. Mu ne borom béjjén ya di xar mu weex ma, bu fa mënee ne dina baax. Waaw, mu ne su ko defee dina baax lool ci say mbir. Mu ne gàllaaj nag dina la bégal incha Allah ci kàttanu Yàlla. Nee na wum nga nag boppu jigéen, waaye meloon na ni dañ la defoon dara ci ko wone gannaaw, boo wone woon gannaaw yaram bi diis lool. Mu ne yaram bi diis na de. Waa, boyalal këriñ bam boy, nga tekki say gàllaaj, nga jël juróom-ñaari xal yu xonq coy, nga tànk ndox, jël juróom-ñaari xal yi yóbbaale ko ci duus bi, nga jël juróom-ñaari xal yi sottee door ko ci ndox mi.
Waaw, bu ne foofu rek nga gaaw sottee ko ko. Mu ne def ko 3 fan. Loo ko defee, incha Allah, di si say yaram ba dina dem ci yow. Def na xibaar booy dégg, góor a la koy wax, waaye góor wane ca gannaaw am gàcce. Nee na gàllaaj nag dina la bégal ci li nga xam ne moo ub sa bopp. Defit ca toogaayu place ba. Mu ne sa ñaari xel bari fa lool. Mu ne léeg-léeg dangay amit looy jàmbat ca wàllu yaram ba. Nee na nga fanaanoo sa sous-vêtement bu weex ba bët set, nga saraxe ko. Sous-vêtement bu weex ba bët set, nee na nga saraxe ko. Nee na su ko defee, incha Allah, sa bopp dina yëkkatiku ci sëy boo xam ne sëy bu am ci saay lay doon, buntu wërsëg bu yaatu am ca. Mu ne sëy bu ànd ak mbég. Mu ne toogaay donkaas gi am ci, incha Allah. Waaye taxawal na it jigéen ju mel ni luy taxawal wor ci yow, mu mel ni lu wane gannaaw boppam ubbu, muy dellu siwaat di waxtaan ak yow. Mu ne wax joo xam ne du deñ. Gannaaw ba mu waxtaan ak jigéen ju mag ci say mbir, dina waxtaan ak yow kàddu yoo xam ne day d'accord, incha Allah, mbég am ci. Waaye cat bari na lool ci yow. Mu ne day nëbbu ci say mbir. Waaw, ndax lépp loo xam ne dafa siiw ci yow day yàqu. Waaw, day nëbbu, day nëbbu ku baax, ndax dangay dem ba nga xam ne yaakaar nga rek, te yaakaar mel ni lu tas. Waaw, looloo tax na nga war a dolli yaram bi gàllaaj. Nee na boo ko defee, incha Allah, bopp bi dina ubbeeku. Waaye coow yaa góor nag moytu ko. Waaw, werante yaa góor nanga ko moytu ci say mbir. Waaw, te nga wut gerte gi nga saraxe ko, muy xott bi, boo paree def xemb bi. Waaw, juróom-ñaari ndox, mbuusu ndox mu sedd guy nga génnee ko, nga saraxe ko, ak juróom-ñaari sachet soow yu sedd guy. Mu ne su ko defee mbe jàmm rek ngay am. Góor nag dina am gàcce ci sa kanam, incha Allah. Jërëjëf. Waaw, sëy bi day jàmm ci ne affaire bi danaa jaar. Waaw, làmmiñ yi yow loo lu siiw ci yow day yàqu, dangay dem ba yaakaar mu mel ni lu tas. Def def bañ ca def la def def bi dafa am def def boo xam ne defoon nañ ko ci def def boobu ñu ca defoon, danga jeexawoon na coow ak góor. Ah, kooku loolu moo ko jaral lu ne. Bu la soxalee dafa déplacement nga ñëw laajte soxna ñaaña, dégg nga, incha Allah. Sëy bi seen wërsëg ànd na. Sa doomu nijaay, waaw, seen wërsëg ànd na de. Waaw, seen wërsëg ànd na, macha Allah. Te bu amee góor dina ci am gàcce, incha Allah. Mu ne waaye waxi kese yow bu ko def, def ci ñaar. Ah waaw, incha Allah. Nu ma tudd? Nu ma tudd? Waaw kay, soxna ñaaña, waaw.
Waaw, kon sëriñ bi.
Waaw.
Waaw, kon sëriñ bi, boo demee bay waaj a ñëw rek.
Uyul, uyul.
Waaw, boo demee bay waaj a ñëw rek, da ngay oote si 77 612 39 69, ñu jàppale rendez-vous. Comme ça dañuy oote tàññaaye, ndax moom guddi gi rek la fi faral di ne, du fi nekk si bëccëg gi. D'accord, ay ci kon jërëjëf.
Waaw, naka leen ñëw woote ci 88 628 04 14. Allo, allo, salaamaaleykum. Soxna si, maa ngi ziar. Ñu ngi nii rek, baal leen ma àq. Amiin, fekkee déwén yu bari. Waaw, fooy woote?
Colobane, ñaata at nga am?
22 ans.
22 at. Nga bëgg a leerlu.
Ñoo
Simila. Taxal ñetti ndabu laax yoo war a génnee ci say mbir, soxna si.
Waaw.
Ñetti ndaba, waaye dafa am sëy boo xam ne dafa sore bu taxaw ci sa kanam.
Amiin waay. Amiin, amiin, amiin.
Góor gi nekk ci donkaas gi.
Ñu topp ko waay.
Góor gi ci teraanga la ne.
Dangaa bëggoon leer.
Ci teraanga la nekk.
Waaw waaw.
D'accord, danga ñaan rek nga kàddu gi
Waaw, alhamdulilah.
Dina waxtaan ak yow
boo coupé rek après da ngay fa nekk di am ku muy xool.
Waaw.
Après bu ko delloo xool d'accord.
wax joo xam ne du deñ.
Waaw.
Nga ëlbatiku gàddu téléphone ante ceeg jigéen.
Waaw, yaa stop rek nag, boo coupé rek da ngay jàllaat si ginnaaw.
Kan man?
Ma ne yaa stop rek, boo coupé rek da ngay jàllaat si ginnaaw.
Nga wax ceeg téléphone jigéen.
Waaw, waaw, ci sëy bi.
Waaw.
Parce que ligne bi boo coupé.
Waaw.
Wax ju d'accord ju du deñ.
Waaw.
Nee na mbég mu yaatu am ca.
Amiin.
Buntu wërsëg it ubbeeku ci.
Amiin.
Waaye sa ñaari xel moo bari ci loola.
Waaw, man dama koy xel ñaar rek.
Ndax dina am am du am.
Waaw.
Waaw waaw, danga koy xel ñaar. Def ëmb xol ci yow, loo ëmb ci sa xol mu ne te waxoo ko kenn te nga ci ñaari xel.
Waaw, waaw, di koy muñ sama xol.
Waaw, danga waaw, lu la ci tee jóg.
Te damay toog di jooy sax ndax bëgg ko, billaahi.
Ma ne lu la ci tee jóg.
Jóg naa si sax.
Daaw, il faut nga dolli.
Waaw.
Waaw, ndax gàllaaj dangay dàbbale.
Waaw. Waaw, man xel dama doon laaj ndax sama xel muy nekk si moom, ndax daf maa liggéey ma lan la.
Ndax dalaa liggéey.
Waaw.
Yaa ngi ci ñaari xel de.
Sët ba léegi musuma dara.
Mësulaa da.
Déedéet, sama xel yépp si moom lay nekk.
Yéen da ngeen a werante woon nga mu mën la ci kaw kàddu, yow nga mer wonoon ko gannaaw.
Waaw, dañoo waxaan daa am lu ñu waxante woon, man ma mer, ma téye sama bopp.
Lii moo indi mbir mi.
Moom tamit boobu
Looloo indi mbir mi.
fan yii rek la weer yi
Werante boobu ngeen werante woon.
Waaw.
Mu mën la ci kaw kàddu, yow nga mer woon ko gannaaw.
Waaw.
Loolaa indi mbir mi.
Waaw.
Kon dox ci gàllaaj. Mu ne boo ko ci doxee, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Waaw. Waaw.
Nee na sa naqar yëpp dina ci dëddu, waaye ndax danga coowoon ak jigéen?
Sama yaay.
Ma ne dangaa coowoon ak jigéen.
Coow ak jigéen.
Safia.
Werante woon ak jigéen.
Ma werante ak jigéen.
Mu ne ndax danga koo defoon, amul moment yoo xam ne da coowoon nga ak jigéen, werante woon nga ak jigéen.
Fan nga ñëwee?
Déedéet, man sama yaay rek laay werante.
Werante boobu du yoon bu koy def, dégg?
Waaw.
Waaw, bul di nangu werante bi yaag sa waajur bu jigéen.
Waaw, waaw, sëy bi
Dégg nga?
Pare ñu
sëy bi ñu ñaar suñu diggante moo ngi taxaw.
Waaw, taxaw na de, waaye de ah taxaw na de, waaye di nga ci def ñaan de.
Boo ñu te war a
Waaw.
commencé laajte yeneen quoi.
Waaw, ndax sa bopp dina ci ubbeeku incha Allah, ndax nit ki baax na.
Moo ñu ba wàññi 14 rek commencé at laajte yeneen quoi.
Ah.
Waaw, mu ne ut ci ndabal cangat bi
Waaw.
Waaw, baax na, mais yàkkamti.
te nga def ci fas pour sa yaram.
Waaw.
Nee na su ko defee incha Allah dina baax.
Waaw.
Du la tee def déplacement nga ñëw fii laajte soxna ñaaña.
Waaw, dinaa ko laaj incha allah.
Incha Allah, ci kàttanu Yàlla, xam nga fi.
Ticket bi 11 000 la.
Waa, ticket bi 11 000 la.
Waaw, xam naa ko ko def.
Aha, ak la ngay gànnaayoo, mama ñaaña.
Waaw, waaw.
Mu ne soo ko defee de, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Waaw.
Yàlla mën nañoo dimbale mu jaar fam daan jaar ci kàttanu Yàlla.
Waaw, man dama kaa bëgg.
Danga koo bëgg kay, boo nit ki nag boo ko bëggee da nga ciy jóg.
Waaw.
Waaw, nit ki feek li mu bëgg dofu ca rek ak bëggeelam des na. Loo mën def ko ca pour nga jot ca.
Waaw, te te dañ may dañ may wax sëy bi muy taxaw, sëy bi muy taxaw.
Loolu mooy fulla. Mu ngi taxaw te jógoo ci. Waaw waaw, taxaw na de.
Bëgg na la takk.
Dëgg la. Waaye moom amutoon kaneen koo xam ne da koo bëggoon, kooku mën na koo def découragé ci yow de.
Waaw, mën na am kay.
Waaw, moo tax nag nga war caa def ñaan ndax bañu la.
Waaw.
Dégg nga?
Waaw.
Boo ci defee ñaan, Yàlla mën na la caa dimbale ndax um na sa bopp torop fi mu ne.
Billaay, billaay.
Waaw, um na sa bopp torop, xalaatam yëpp yow la, moom la.
Waaw.
Mu ne waaye de, mu ne Yàlla mën na cee def xéewal incha Allah.
Waaw, waaw.
Waaw, Yàlla mën na cee def xéewal.
Waaw.
Waaw, def ci ñaan rek, boo ko ci defee Yàlla mën na laa dimbale incha Allah.
Waaw, waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf yaay booy.
Jaajëf ko soxna si, jàmm xéewal. Ndeysaan.
Waa na kaneen ñëw woote ci 88 628 04 14. Mama Ñaaña sëtu Jama Sow bi seetal leen ba mu WhatsApp. Allo.
Allo Mama Ñaaña.
Oui.
Maa lay ziar.
Maa ngi delloo ziar bu baax a baax a baax.
Di la baalu ak.
Baal naa leen, baal leen ma àq yéen itam auditeurs yi ak auditrices yi.
Waaw, yal na Yàlla doole baal.
Amin amin, ñu fekkee déwén yu bare bare.
Amiin yaa Rabbi.
Jërëjëf. Fooy wootee ku baax?
Maa ngi wootee Ngor.
Ngor, ñaata at nga am?
23 ans.
23 ans.
Waaw.
23 at.
Waaw.
Waaw, nga bëgg a leerlu.
Waaw.
Bismillah. Waaw, gàllaaj. Yow sa ñaari xel moo bari, waaye yaa ngi waxtaan ak jigéen waxi gàllaaj.
Waaw.
Ci loo xam ne ci sëy la.
Waaw.
Sëy ba nag di sëy bu am ci saay.
Waaw.
Mu ne sa naqar di ci dëddu.
Waaw.
Mu ne waaye dangay ñaari xel ndax dina am, am du am.
Waaw.
Waaw. Ah.
Mais am na.
Ah.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Bu ma?
Waaw.
Mu ne? Allo?
Waaw.
Loo wax?
Ma ne am na, am na, am na.
Am na de.
Waaw.
Waaw, mu ne mbég a ngi ci de sëy bi.
Waaw.
Waaw, buntu wërsëg bu yaatoo ngi ci, waaye yow danga sa xel mi moo toogut.
Waaw.
Xel mi day ñaari xel rek de.
Waaw, day ñaari xel moom.
Waaw, dangay ñaari xel rek, sa bopp dafa ubbu moment yi nga toll.
Waaw.
Waaw, na nga wattu sa moromu góor taxawal lu mel ni wor nag ci yow.
Waaw.
Nanga ko moytu, dégg nga?
Waaw.
Waaw, góor goo xam ne ay wor la taxawal sa diggante ak moom.
Waaw.
Na nga ottoo coow ak moom itam.
Non, amul ku nekk si suuf.
Na nga otto it coow ak moom. Werante ak moom, na nga ko moytu.
Waaw.
Waaw. Mu defit ba tey ca sëy ba. Mu ne na nga ci otto it yàq-yàq bu jógee ci jigéen.
Waaw.
Waaw, na nga ko ci moytu de.
Waaw.
Dina am nag loo xam ne dinañ ko taawu jox la.
Waaw.
Mu ne gàllaaj lay doon, mu ne mbég mu yaatu am ci.
Waaw.
Waaye coowal ñaari jigéen ya, jigéen ju mag ja mooy mën jigéen ju tuuti ji ci kaw kàddu.
Waaw.
Sa ñaari xel nag bari na lool.
Waaw, bari na moom.
Waaw, yow sax dangaa ub boppam moom ku jigéen ki.
Waaw.
Waaw, ub nga lool boppam.
Waaw.
Ndax wax naa ak yow mën na ci kaw kàddu.
Waaw.
Mu mel ni lu mer wone gannaaw. Bi mu wonee gannaaw it boppam ubbu na.
Waaw.
Ñaari xelam bari na.
Waaw, bari na.
Waaye da lay fiire di ci teg. Dafa mel ni it da lay fiire.
Sa téléphone moo
Waaw.
Looloo indi découragé bi ci moom.
Allo.
Comme moom mel ni day fiire.
Moom yow lay fiire.
Ah, man may fiire.
Waaw, daf lay fiire.
Waaw, am na moom.
Waaw, da lay fiire de.
Waaw.
Waaw, waaw, moo tax xelam toogut ci yow.
Appel de coupé quoi.
Aha.
Am na benn paa bu ma jox galaaj démb.
Waaw, galaaj ga baax na.
Sangat ak li may tuur.
Baax na.
Ah, baax.
Waaw, galaaj gi baax na, gis naa ko ci.
Waaw.
Waaw, galaaj gi baax na.
Waaw.
Ndax xale bi boo ci jógut, dina taxawal wor ci yow won la gannaaw de.
Waaw. Ah.
Xale bu jigéen bi.
Waaw.
Soxna soosu.
Waaw.
Boo ci góorgóorlu.
Waaw.
Waaw, dina la won gannaaw. Bruit bi bari na foofu torop ku baax.
Moom day daa jël wala daa defar naa ma.
Dama ne.
Waaw.
Bruit bi moo bari foofu, dangay déplacé wu.
Waaw.
Boo déplacé woo mu mën laa seetal ba mu leer, macha Allah.
Waaw, waaw. Ci wàllu place bi nag.
Wàllu place bi bopp buy ubbeekoo nga fa.
Waaw.
Waaw, sa bopp nga fay ubbeeku de, mbégte mu yaatu, macha Allah, nga di ko fa am.
Waaw.
Mu ne génne ñetti sondeel nga taal ko, wax ci say soxla.
Waaw.
Nga ne Yàlla na leeral samay mbir ci kaw li nga xam ne daf ma jaaxal te muy lëndëm lëndëm ci man.
Waaw.
Nee na su ko defee incha Allah dina baax.
Waaw.
Nga bàyyi ko mu tàkk nag ba jeex.
Waaw.
Bu ko dara jege lu koy upp.
Ah.
Ma ne bu ko dara, bu ko ventilateur jege, bu ko dara jege, danga koy taal rek, ñaan ci sa soxla, bàyyi mu tàkk ba jeex.
Waaw, waaw.
Nee na su ko defee incha Allah.
Waaw.
Lépp loo xam ne jaaxal na la, di nga ci xam dara, incha Allah. Waaw, ndax moment yii jigéen ji ub na lool sa bopp. Waaw, ub na sa bopp de. Boo mënee dolli say ñaan, dolli ko. Waaw, boo ko mënee dolli, dolli ko. Waaw, dina am nag loo xam ne itam mbégte lay doon ci yow, incha Allah, sa bopp yëkkatiku, incha Allah.
Ci wàllu kii bi nag, ci wàllu tukki bi nag.
Wàllu bruit bi bari na trop, bruit bi moo bari ko baax.
Waaw.
Allo, oui.
Lan moo tax muy coupé?
Wàllu voyage ngay laaj ndax dina sotti am du sotti.
Mais Mama Ñaaña moom bu Da ngay déglu ba mu fees rek.
Nee na ndëgëniku la am. Waaye di nga ci waxtaan ak góor.
Ok, léegi léegi.
Waaw, di nga ci waxtaan ak góor pour mbirum voyage bi.
Quoi.
Waaw, sa ñaari xel nag bari na ci.
Coupé rek. Posé beneen question.
Bari na ci, ndax di nga dem am doo dem, ndax li mu la wax dina ko def am du ko def. Moo ne mën naa am mu def ko de, waaye ub na sa bopp daal. Waaw, def ci ñaan nag ci wàllu voyage bi. Waaw, boo ko ci defee dina baax, incha Allah. Jërëjëf, jaajëf. Waaw, naka leen ñëw woote ci 88 628 04 14. Mama Ñaaña seetal ko ba mu saa ci kàttanu Yàlla. Allo.
Wax mu wàññi rajo bi.
Woote leen ci 88 628 04 14. Mama Ñaaña, sëtu Jama Sow bi, sëtu Farama Sande ba san, seetal leen ba mu wasaa. Allo.
Ah, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, soxna Sey.
Sëñ Maña.
Maa ngi fi rek, maa baal leen ma àq.
Waaw, maa ngi
Yal nañu Yàlla boole baal.
Ñoo ngi ziar ziar.
Maa ngi delloo ziar bu wér. Fooy woote?
Sari.
Ma est-ce que moom nekk ci suuf wala?
Tool.
Ankay.
Waaw, jàppal jàppal.
Waaw, allo, waaw. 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 Ah, waaw, xam naa. Waaw, ndax moo ko tey am tayu ko. Nga loolu ngay laaj 25 ans ngay laaj ndax moo ko tey am tayu ko. Um na boppam nag, um na boppam, waaye yow it um na sa bopp. Waaw, um na boppam, waaye um na sa bopp, waaye sëy bi de dina taxaw. Taxaw na te gàllaaj moo la ci bégal. Ah, waaw, mu ne su ko defee mbégte mu yaatu am ci, incha Allah. Dégg nga, heure boo xamee ne soxal na la, defal déplacement nga ñëw laajte Mama Ñaaña. Te xam nga, xamoo Sacré-Cœur, gannaaw boulangerie jaune. Waaw, Safir FM. Waaw, ticket bi 11 000 la ak la ngay gànnaayoo pour say bagage. Jërëjëf Mama Ñaaña. Sa borom kër gi, waaw, loo ci wax? Jàmm ak salaam, jàmm ak salaam. Waaw, ndax boppam a ngi ubbeeku, macha Allah. Waaw, jërëjëf.
Su fekkee 40.
Waaw kay. Waaw, naka leen dellu si ci kaw am na, ci suuf am na.
Jël na ma war a
Allo, salaamaaleykum.
Allo, oui.
Allo.
Maaleykum salaam.
Maa ngi siyaar soxna si.
Waaw, na ma war a woote.
Ñu ngi ziar.
Fooy woote?
Sali.
Oui.
Sali, ñaata at nga am?
Na ma war a woote.
20 ans.
20 ans.
Waaw.
Nga bëgg a leerlu.
Waaw.
Waaw, mu ne sëy bu soree bii de dafa taxaw ci sa kanam.
40.
Lu sori ah.
Waaw, loo xam ne góor gi newu fi. Waaw, dafa taxaw ci sa kanam de.
Allo.
Yaa ngi waxtaan ak jigéen ju mag nag.
Waaw.
Waaw.
Mu ne kàddu yoo xam ne day d'accord.
D'accord.
Waaw.
Waaye am na beneen sëy boo xam ne bu jege la, bu taxaw ci yow te góor gi ub sa bopp. Ngay ñaari xel nag ci ay mbiram. Li nga ci ñaari xel nag dina am luñ la ci xibaar. Mu ne danga ci defoon gàllaaj. Def ci gàllaaj gi, mu ne sëy bi taxaw, mbég mu yaatu mi am ci. Waaw, buntu wërsëg bi ubbeeku ci. Mu ne gàllaaj gi de jox na la bopp boo ko ci defut itam.
Waaw, am na bi ma yoroon de.
Boobu nga yor nag baax na. Waaw, mbég a ngi ci. Buntu wërsëg bu yaatu, macha Allah, mu ngi ci. Waaw, mu ne sa naqar nag dina ci dëddu, mu def jotaay waxtaan, wax ju dul dañ.
Waaw.
Mu ne mbég mu yaatu, macha Allah, di ci am.
Waaw.
Waaw, mu ne sa naqar di ci dëddu.
Waaw.
Mu ne jox nañ la ci gàllaaj, waaye di nga ci dox baneen gàllaaj.
Waaw.
Waaye yaa ngi ci ñaari xel nag, ndax nga dox ko ci am doo ko ci dox.
Waaw.
Gis nga, boo ko ci doxut, di ngeen jàkkaarloo, ngeen werante, te bu ca wonee gannaaw lu baax. Kon nag dox ca balaa leen na ca am.
Waaw.
Waaw, mbég mu yaatu, incha Allah, dina ca am. Mu ne pour yaakaar bi bañ a tas aussi, nee na utal benn nen nga sànni ko ci cere bi yoon.
Lan?
Nen.
Ah, waaw.
Nen bu ñor.
Waaw.
Nga ne Yàlla bu sama yaakaar tas ci sama diggante ak diw.
Waaw.
Nga sànni ko ci cere bi yoon.
Waaw.
Mu ne cere bi yoon bi nag, na nga fexe ba mu doon ci tekk.
Waaw.
Mu ne su ko defee ci lay mën a toj, bu suuf si baree du gaaw a toj.
Mais bu fu sori bi ak fu jege bi, ñaari ban moo ci gën?
Bu soree bi baax na, bu jege bi baax na. Bu jege bi am na cëslaay. Waaw, bu sori bi it bonut.
Waaw.
Waaw, bu soree bi, kooku ci teraanga la ne.
Waaw.
Waaw, ñaari ndabu laax génnee ko ci sarax.
Waaw.
Nee na soo ko defee, incha Allah, dina baax.
Waaw.
Waaw, buntu mbég dina ci am, nga de jot ca téléphone ba.
Waaw.
Incha Allah, mbég mu yaatu am ci.
Waaw.
Yow yaay xool ku la ca gënal.
Waaw.
Waaw, te nga def ci dolli ci ñaan.
Waaw.
Boo ko ca defee de, incha Allah, dina am loo xam ne sëy bu la bett lay doon. Te njaboot dina ca feeñ, incha Allah.
Waaw.
Jërëjëf.
Ok.
Merci beaucoup. Waaw, na keneen ñëw woote ci 88 628 04 14. Allo. Salaamaaleykum. Ku baax, maa ngi ziar. Fooy woote? Ñaata at? Ah?
90.
90 ak léegi ñaata at la? Il faut l'âge exact.
30 ans.
30 ans. 30 at. Waaw, mu ne ndax danga déposé mbirum këyit? Waaw. Waaw, ndax këyit a ngi génn sa loxo, këyit di dugg. Juróom-ñaari papier marabu yi, juróom-ñaari sondel mooy saraxam, góor nga koy jox. Waaw. Mu def it ba tey bopp ubbeeku ba ci yow. Mu ne waaye yow ci sa bopp nag ub nga boppu jigéen. Waaw, sa ñaari xel nag moo bari. Waaw, waaye di nga dégg xibaar. Xibaar ba nag xibaari jàmm la. Waaw, jàmm ak salaam, ndax mbéga ci am. Waaw, ci kaw téléphone ba maa kayit ga ngay jot. Waaw, buntu wërsëg dina ci ubbeeku, mbég mu yaatu, macha Allah, am ci. Incha Allah. Mu ne waaye nag góor dina am gàcce ci say mbir de. Góor. Waaw, dina rus ci say mbir de. Am gàcce ci say affaire. Waaw, yow sa bopp ubbeeku, nga toog ci donkaas si. Incha Allah. Waaw, soxna si, dangaa ub boppam, déggoo li ma la ci wax. Waaw, ub nga boppam. Waaw, lu tax yaay ja mel ni lu ca wone gannaaw? Waaw. Maa sa yaay, jigéen ju mag ji daal da cee wone gannaaw. Jigéen ju mag wone na ci gannaaw de. Waaw, waaw. Moom nag mu ngi xaw a am kersa ci sa kanam. Te li ngay am ëmb xol.
Waaw, mu ne su ko defee nag, mu ne nga dolli ci ñaan. Nee na boo ko defee, incha Allah, ci kattanu Yàlla, mu ne sa naqar yëpp dinay dëdd, waaye yow ci sa bopp boromi bagaas nga, danga bari bagaas. Waaw, am na loo àndal. Waaw, day génnee lu weex di ko saraxe. Waaw, dana baax lool ci say mbir, dégg nga? Waaye góor dina am gàcce daal ci yow, incha Allah. Jaajëf. Waaw, kaneen dellu si woote ci 88 628 04 14, ma seetal ko ba mu wasaa, incha Allah. Allo.
Allo, oui, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ku baax, fooy woote?
Rufisque.
Rufisque, ñaata at?
24 ans.
24 ans.
Waaw.
24 at.
Waaw.
Waaw, nga bëgg a leer lu bam leer, waaye sa bopp dafa ubbu.
Waaw, dëgg la kay.
Ubbu na, waaye yaa ngi waxtaan ak jigéen ci mbirum ngoro gi.
Waaw, dëgg la.
Def gàllaaj goo teg gàtte takkoo ko. Gàllaaj goo xam ne danga koo teg takkoo ko.
Dëgg bu wér la.
Mu ne gàllaaj googu takku ko, ku baax.
Dëgg la kay.
Sa ñaari xel nag dafa bari torop.
Dëgg bu wér la.
Mu ne waaye loolu ngay ñaari xel, mu ne génnee ci ndabal laax bi.
Incha Allah.
Nga waxtaan ak góor, sa bopp ubbeeku, incha Allah. Waaye jigéen ju tuuti ju xees di wane gannaaw de, um nga boppam rab. Te tuuti.
Te tuuti.
Wane gannaaw ci yow.
Waaw, dëgg la.
Dafa wane gannaaw ci yow. Nee na um nga boppam torop.
Dëgg la kay.
Sa ñaari xel nag da cee bari lool.
Waaw, parce que man moom du doon ànd, après yaayam toog ni du ma ko mayati comme soxna.
Jeex. Jeex na.
Man ma xeet ji laa bokk.
Ah, jeex na tàkk.
Dëgg la kay.
Waaw, yow fan ngay woote?
Man maay Rufisque.
Yaa ngi Rufisque.
Waaw.
Est-ce que bu dee bëgg nga ko jóg ci ñaan?
Ah, man kay comme waajur yi wax nañ si rek, moo tax ma ne xaaral ma bàyyi rek.
Ah.
Ma ne comme waajur yi wax nañ si rek, te man moom coow moom su ci waajur waxee rek moom baax na.
Waaw góor, waaw góor. Léegi nag kon dangay làmb faneen.
Waaw, lamb naa faneen kay, mais dama bëggoon xam est-ce que baax na wala baaxul.
Ndax kooka baax na am baaxut.
Waaw.
Lépp luy nit di dugg nag da koy seet. Nii nga def ma am na solo.
Dëgg la kay.
Waaw, da nit ki dafay seet ay mbiram.
Dëgg bu wér.
Ngay laaj ndax wor dana ca am, am du ca am.
Waaw.
Bu ca duggee loxoy kese.
Dëgg la.
Loo duggee loxoy kese, génnee ci ak loxoy kese.
Dëgg la kay.
Kon def ci ñaan te nga génne benn ndabu laax nga def ci.
Incha Allah.
Ñaari jigéen dinañ ci waxtaan. Mu ne wax joo xam ne du deñ.
Dëgg la.
Waaw, mu ne jigéen ji nag boppam ubbu na ci. Waaw, dafa taxawal nag ñaari jigéen yoo xam ne nag pour mbirum sëy bi moom mu ñu ngi koy yàq. Waaw, yaa ngi ci ñaari xel nag. Looloo tax ma ne la dox ci gàllaaj gi.
Dëgg la.
Boo ko ci doxee, Yàlla mën na cee def ko jigéen ji jox la bopp, wax ak yow, sa bopp ubbeeku, incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf kay.
Jaajëf ku baax.
Ok, merci.
Jërëjëf. Waaye Yàlla defar lépp rek, lépp li gën daal na ñëw ci yow ci kàttanu Yàlla.
Waaw, kon ma ñoo ñaaña dañuy dafa mel ni kon dañuy am benn client rek, après ñu daal di xajal ki nga xam ne moo di Diop Dollar.
Waaw, benn auditeur ma benn auditrice.
Jaajëf.
Su ko defee ma seetal ko rek, yaaree jam ñëw.